Directeur COUD, université kenn waru ko ubbi mu nekkaat ci lu mu nekkoon. Fokk ñu defaraat lépp ci wàllu sécurité balaa ñuy accueilliraat kon étudiants yi ci campus social bi.
Waruñu dem ne dañuy ubbiwaat université te jàngatuñu, jëluñu ay mesures, teguñu ay réformes yoo xam ne dina permettre dinañu mën a au moins ñu njort ne li xewoon dootul xew. Loolu moo tax conseil d'administration bu COUD bi mu dajee le 20 octobre bi jox ma ndigal ne nañu mettre en place ay réformes yu bees yu jëm ci sécurité, ñu fexe ba sécurité COUD taxaw, lépp luy ay équipement wala ay jumtukaay yu tax sécurité boobu mën a taxaw, ñu taxawal.
Renforcer sécurité bi, defar dispositif sécurité bu am doole, defaraat ay carte yu bees, contrôler identité étudiants yu nara dëkk ci campus bi.
Moo tax ñu bëgg a def ay carte étudiants yi, ay carte COUD yu bees pour 100 000 étudiants yi nekk université yëpp, ñu defalee leen ay carte, defal ko liggéeykat yi, defal ko bi, def ay dispositifs yu bees, ay terminaux, ay lecteurs. Carte boobu mooy tax nga mën a dugg ci biir. Bis bu sa droit d'inscription jeexee ca saase, carte ba day dootul day kat. Donc dispositif yooyu lañ bëgg a jël ba nga xam ne kuy dugg ci biir dinañ xam ne élève nga, étudiant nga, ku dul étudiant doo dugg. Donc loolu d'abord nekk moyen bu ñuy permettre ñu contrôler kuy dugg ak ku dul dugg. Mais carte yooyu dina permettre ba étudiants yi di ko utiliser, di fay comme ni ñuy fay Orange Money wala Wave pour mën a dem ci restaurant jël lekk, fay lekk. Loolu dinañu permettre ba étudiant jël ñetti yoon place. Dina permettre carte bi tamit dina permettre ba yenn campus yi nga xam ne campus yu ndaw lañ, dañ fa daan am ay sàcc yu bari ñu ko daan def ci néegu xale yi. Carte yooyu dinañ ko mën a utiliser pour di ubbi néeg ak di ko tëj comme ci hôtel.
Campus social université Cheikh Anta Diop de Dakar, boo xoolee normalement 22 000 étudiants lañ ci prévoir, waaye boo xoolee bu baax mun na dem ba 40 000. Loolu nag bokk na ci luy indi insécurité bi, kon fokk ñu xeex clandotage bi.
Am na ay éléments extérieurs comme li xewoon 1er juin, bu ñu bëggee ñëw pour envahir campus, ñooñu dinañ taxaw pour mën a défendre université bi. Loolu lu nit ñi arrêté ne lii rek moo ko mën. Su boobaa conclusion assise yi dina wax ne nañu teg lii wala nañ teg lii wala nañ teg lële. Ndax bu fekkee ne ñun suñuy agent seen doole rek lañ yaakaar pour défendre COUD, amuñu droit wu am lacrymogène, amuñu droit wu liif, amuñu droit wu dara, mais seeni doole rek, ku ne xam na ne ay loxoy neen xeer rek man bu la fa fekkee dootoo fa taxaw. Loolu moo tax nag li xewoon xew, parce que suñu agent yi amuñu benn moyen juridique ni benn moyen équipement pour jàkkaarloog lu mel ni li xewoon 1er juin. Loolu moo tax ñu ne assises yi nga xam ne université da ko war a tenir entre jeudi ak vendredi, dañ cee bëgg a poser le problème.
Ouverture campus bi nag, Maguette Sène joxu ci date, waaye nee na ngir ñu defaraat lépp, réorganiser lépp ba mu normal, minimum 2 weer.
Mouhamed Ali Mouba, dañuy des ci coow loolu am ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak ku fa newoon médiateur, maanaam ku fa doon dox tànk jàmm, di professeur Bouba Diop. Moom nag li muy sàkk mooy ñu daal di umpiwaat fa ndongoy di dëkk di campus bi ci ni mu gën a gaawee, su ko defee njàng mi mën a tàmbaliwaat. Woon ñi ko seq ñëpp ñu waxtaan ba juboo. Dañuy déglu kàddu yi professeur Bouba Diop.
Koy guddal nag, li ko gàttal moo gën. Bënn bi moo fi war a am. Gis nga, taab bu amee da nga koy bënn mbaa nga diw ci tiir. Waaw, loolu nag li ma bëgg wax mooy kenn mënul di wax ni da ngay am benn mbaar moo xam ni mbaar mi fi ñuy wanag yi, fi ñuy suturloo, fi keppaar gi nekk, loolu mënul am. Lu jàngale ak gëstu ci université Dakar te fi ngay lekkee, di fa naan, di fa tëdd, ubbiwoo ko, kooku xam mënul am. Bon, nañu góorgóorlu jéem a sottil mbir moom. Te nag pexe yi nag ñàkkul. Université yàgg na ay junne junne nit di fa nekk, nit ñi wut ay pexe ba lekk ba naan. Bon nag dañu góorgóorlu fexe ba mu mel na mu meloon te gën a rafet, te nag itam gën a dal, nit ñi gën a teey. Loolu mën naa am bu nit ñi toogee. Waaw, waaye day fekk nag nit ñi toog, ñi war a toog nag nañu toog, ñi jàng, ñi jàngale ak ñi nga xam ne dañ koy liggéey, ñoom ñëpp bu ñu toogee daañu gis pexe ak waa réew mi, ndaxte université rek ñëpp ko bokk.
Kon yow professeur, d'accord nga ak étudiants yi nga xam te ne dañ ne pour njàng mi dooraat foog ñu ubbi campus bi, d'accord nga ak ñoom ci wàll woowu?
Gone yi, yow xam nga, gone bu loxoom setee mën na bokk ak mag ñi. Xale yi li ñuy wax mënees na kaa nangu, te wax nañu dëgg. Mbaar mi dafa am ñetti yoo xam ni ñoo fa nekk: fa ñuy jànge, fa ñuy gëstu, fa ñuy fowe ak fa ñuy tëdd di fa naan. La fa nekk buñ ko gaawul fay, ah waaw, dana yëngal dëkk bi. Loolu sax ku muus itam daa xam loolu, waaye nag ku xam ni da nga tëj sa nopp, sa gët itam nga tëj ko, bon doo gis loolu. Waaye nañu moytu. Nañu gaa bare liggéey bi ak li ñu mënul ñu wax ni mënuñu ko. Waaye du ñoom rek ñoo fi nekk, am na yeneen tax yu am ci réew mi.
Mu nekkoon professeur Bouba Diop, newoon fi ay jamono médiateur bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Des ci université yi ak université virtuelle du Sénégal, UVS, nekk léegi université numérique Cheikh Hamidou Kane. Ñoom nag jàppale ndaw ñi ngir ñu mën a am xëy ru jëm nag ci wàllu numérique.
Lu toll ci 10,000 ndaw tàggat nañ leen ci wàllu woowu. Leen nag liñ ci jublu mooy xeex ñàkkum xëy bu ndaw ñi. Ki ko wax xamle nag mooy recteur bu UVS ni professeur Moussa Lo ca Louga. Ñu dëkk lay kàddoom ci micro Nafissatou Ndiaye.
Université numérique dafa am plusieurs volets, maanaam am na ñuy wax formation initiale, maanaam étudiant bu bachelier boo xam ne dafay door am bac, ñu orienté ko université, kooka day ñëw, boobu day ñëw def licence ak master et cetera, moom mooy formation diplômante. Mais dañoo am tamit beneen programme boo xam ne dañ ko tàmbali fin 2021 ak accompagnement fondation Mastercard, li ñuy wax formation ouverte. Formation yi nga xam ne nag tey am nañ ko, dafa am yu bëri yoo xam ne pour ñuy wax grand public la. Grand public mooy comme koo xam ne par exemple amul niveau bu élevé de diplôme, donc même bu fekkee ne certificat la yem wala BFM la yem, mën na ñëw def ko, comme broderie numérique, marketing digital. Donc yooyu tey ay formation yoo xam ne c'est très demandé te yàggul tamit, ay 3 mois lay durer, maximum 6 mois. À côté nag am na yeneen formation.
Léegi pour bind si, naka la ñuy def?
Boo duggee Google, boo tapé Force N, di nga jot site web bi. Am nañ aussi, comme ni ma ko waxee sànq, ENO Linguère ñu ngi fi, ENO Louga mi ngi fi.
Boobaa léegi ndax gis ngeen ci ay résultats yu satisfaisants? Est-ce que tax na chômage wàññeeku?
Waaw, am nañ ay résultats yu, parce que projet bi mu démarré de 2022 la démarré. Première année bi xëy na c'était plus pour mettre en place dispositif bi, mais 2023 nii bi xayma résultats yi, am nañ déjà lu mat 10 000, maanaam 10,000 xale yoo xam ne formé nañ leen ba pare ba ñu am seen certificat. Te si 10 000 yooyu am na si déjà lu mat 4 000 yoo xam ne am nañ liggéey. Donc mooy wane ne am nañ yaakaar en tout cas que ne programme bi bala muy jeex, maanaam fii ak 2026 incha Allah, ambition bi nga xam ne moom lañ am muy former 80 000 jeunes si métiers yooyu ak insérer si lu mat 70 000, incha Allah dinañ ko mën a atteindre.
Mu nekkoon professeur Moussa Lo di recteur bu université numérique Cheikh Hamidou Kane ne woon fi UVS. Des ba léegi ci njàng mi, waaye bi yoon njàng mu suufe mi ca diwaanu Tamba, ñi nga xam te ne ñoo ngi ko ŋànk di ñaawlu nag abri provisoire di mbaar yi nga xam te ne bëri lool lool, ndaxte ci diwaan ga l'école yu bëri ay mbaar lañu. Tax sax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu gën leen a bàyyi xel, tabaxal leen ay école yoo xam te ne dina mucc ay yëpp, ñu mën a jàng ca anam yu mu ware. Loolu nag gannaaw bi nga xam te ne daañu doon def ay l'école kon ci commune bu Sadatu nekk ca diwaanu Bakel lañ xam ne kon yëkkati tawat yooyu lay Papa Seynou Diallo.
Njàng mi ak njàngale mi ci commune bu Sadatu nekk ci département bu Bakel nag sooxe na sooxe bu métti, ba tax na ndongo daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci 13 école élémentaire yooyu nag jàng jafe na leen trop ndax ñàkkum jumtuwaay. Kii di Mamadou Seydou Balde moom mooy coordonnateur kuréel bi ñu duppee Collectif des directeurs d'école bu commune bu Sadatu.
Commune bu toll ni Sadatu moo ngi am lu mat fekk lu mat ay une soixantaine de villages. Waaw, mais ci village yooyu noonu yëpp, même commune bi amul courant, forage bi dafa panne léegi boobu léegi daanaka at a ngi nii forage robinet yi xelliwuñu, population yi dañuy dem rooti. Ñu fay liggéey nag ñoo ngi liggéey ci ay conditions yu méttee métti métti métti, ndaxte commune de Sadatu moom moo ngi am 13 écoles, 13 écoles moo nekk ci commune bi yëpp.
Jafe-jafe yooyu nga xam ne école publique bu Sadatu mi ngi koy am tax na rek ba ñu ñàkk li nga xam ne moom mooy salle de classe. Terewul nag élèves yi nag ëpp nañ fa trop. Kii di directeur école élémentaire bu Sadatu nag mi ngi ñaax nguur gi pour mu jàppale leen, tabaxal leen ay salle de classe pour jàng mi ak njàngale mi mucc ayib.
Ñuy lancer appel nag ci autorités yi, képp ku mu mënta doon, mu mën a ñëw, mu mën ñëw, ngeen ñëw biir Sadatu, ngeen ñëw ngeen gis li fa nekk, ndaxte li may wax nii cri de cœur la. Ñun dañoo sonn, dañoo xiif, dañoo mar, dañoo taay. Dama bëgg nag laaj ci autorités yi ndax Sadatu moom, ndax moom ci Sénégal la bokk wala fan? Loolu dañ koo bëgg a xam vraiment, ndaxte chaque jour dañuy dégg ay programme de développement, PUDC, lu ne dégg nañ ko fi, waaye loolu dafa mel ni ba léegi ñoom yéggagul Sadatu. Waaw, bëgg naa nag vraiment nit ñi tamit ñu ngeen jàppale ñu, surtout nag ci côté jàng, ndaxte ku ne jàng xam ngeen ni jàng mooy xeex ndool, jàng mooy xeex lu ne, jàng mooy xeex discrimination ci diggante jigéen ak góor. Waaw, léegi nag bu dee nag bu fekkente ne ñooñu amuñu dara te jàng bi tamit demeewul noonu, te pourtant tey boo xoolee fu mel ni commune de Sadatu, boo ñëwee tey ci école yi nga gis situation école yooyu noonu te nga xool résultat yi, da nga xam ne jàngalekat yi ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax, ndax 2018 ba tey daanaka ci 5 dernières années yi quatre fois yëpp ñun 100% la ñuy def.
Dëkk bi di Sadatu nag mi ngi nekk ci arrondissement bu Kéniéba, jege lool république bu Mali. Foofu nag école yi nag ñi ngi wéy di ànd ak jafe-jafe yu tar. Foofu askan wi nag ñi ngi dund ci lu soxal wàllum gasum or. Commune bu Sadatu nag amul benn projet wala programme bi nga xam ne nguur gi tëral na ko fa. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Pape Ousseynou Diallo, 1h tegal 12 ca Ngent R100 ak Diamaguène nekk ca Thiès.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Oui, ci xibaar yi dem ca diwaanu Thiès, rawatina ca Kayar, wax ci mbirum gaal gi nga xam te ne dafa réer boobaak léegi daanaka ma jege na 20 fan. Ñu doon wax nag am na gaal goo xam te ne daal nay teer ca Daxla démb, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci yor napp gi foofu la ca Kayar, du seen gaal googu, du gaal googu la ñuy wax. Ba léegi nii gisaguñ ko, dañuy wéyal wër wi. Dañ ciy déglu njiitu CLPA bu Kayar, Mor Mbeng, ci jokkoom ak Cheikh Anta Diop.
Waaw, tey dañu yeewu gis benn information boo xam ne dëppoowul ak ñun li ñuy wër. Muy gaal bi nga xamante ni moom la ñuy seet feeñ na ca Daxlaa. Gaal gi feeñ Daxlaa nag ñun bokkul ak gaal gi ni seet. Gaal gi feeñ Daxlaa Kayaar la jóge woon, mais googu amul sax une semaine wala maximum une semaine la am. Moom dafa dem ba yoonu neexul mu wuññeeku teeri Daxlaa. Bokkul ak 80 personnes yi nga xamante ñun moom la ñu lancé pour ñu wër leenu ko, muy projet gi nga xamante ni si moom moo fi bàyyi ko woon depuis le 9 octobre. Kon ci loolu ñi ngi wax presse nationale bi lu ñu gën a mën a jàppale ci ñu gën a yaatal ni kat xibaar boobu wérul. Bi wér mooy ñun suñu gaal gi nga xamante ne moo jóge woon fii, ay suñuy njaboot nekk si, ñuy leen di wër ba bisab tey fii ñu toog nii di wax ni ñun amuñu benn information si ñooñu. Kon ñu ngi sàkku ci autorités yi ñu gën a gaawal ak gën a fësal seen recherche yi nga xamante ne ñu ngi koy amal jëmale ci gaal googu noonu. Ndax jamono jii ñu toll ni Kayaar ñu ngi ci njàqare bu rëy. Fii may wax ak yow nii tey, kilifay dëkk bi yépp ñu ngi génn di wàcc ay kaamil di ñaan ngir gaal googu feeñ si jàmm.
Ñu ngi wàcce kaamil di ñaan gaal googu feeñ ci jàmm, di kàddu yi Mor Mbeng, jiite CLPA bu Kayar. Kon ñoom ba léegi nee nañ seen gaal gi ñu wax kenn gisaguñ ko. Wax ci liggéeykat yi banque bi di CBAO, ñoom nag yeneen 2 fan grève la ñu tàmbali tey jii ci àllarba ji. Nee neen waxtaan yéen seq nag seen i njaatige barki démb altine dafa lajj, ndaxte jubawuñu ci lu jëm ci wàllum yokk seen i payoor, te loolu nag moo leen tax a jug. Liggéeykat yi nag ne boo moyul nag li ñu nar a dund moo di ne weer dina dee, nit ki bëgg a fayeku du ko mën a def, ndaxte grève boobu ñu am ca CBAO. Dañ ciy déglu Pape Doudou Tounkara, secrétaire général collège des délégués bu banque boobu di CBAO.
Biñ leen rencontré, ñoom liñ ñu wax ci poñ yi ñu leen jëbaloon yépp, ci benn poñ dong lañ gis ne def nañ ci jéego, muy lu jëm ci wàllum carte restaurant yi. Ñu gis ne nangu nañ jëlee montant bi nga xamante 40 000 la woon, yóbbu ko 55 000, boo xamante day tàmbalee janvier 2023. Bu ñu demee ba janvier 2024, ñu yeggali montant bi à 60 000. Waaye ñu gis ne yeneen point yi lu demee ni augmentation des salaires yi, demee ni prime de résultat yi, demee ni bonus boobu ñuy séddoo ci seen biir, te ñu wax ne loolu du yoon, dañ ko war a généraliser, ak yeneen xoqatal yeeg li ñuy def nit ñi, yooyu yëpp nanguwuñ cee wax dara. Donc bi loolu weesoo tamit, ñu gis ne jox nañ ñu, defar nañu benn proposition lu jëm ci augmentation des salaires. Ñu gis ne li nguur gi defal liggéeykat yi ak yeneen banques yu mag yi di def ko ci seen liggéeykat, ñu xool ne ñoom ñenn ñi am nañ 100 000, ñii 100 000 yi teg na, ñii sax dem nañ ba 150 000. Ñun nag bu ñu naree defal loolu ñu wax ne ay augmentation par pourcentage, maanaam ku nekk sa salaire, ñenn ñi ñu yokk ko 4%, ñenn ñi 6%, ñeneen ñi 8%, boo ko compté te suñu salaire yi ñun dafa tuuti lool, te ba yow ñoo gën a néew la salaire ci banque yi fi ne. Donc ñu bëgg ko def augmentation par pourcentage, donc dafay gën a ndaw. Waaye ñuy fàttali ne CBAO daanaka fonctionnaire yu bëri fa la seen compte nekk, liggéeykat yu bëri foofu la seen compte nekk. Bu dee ñun trouvé wuñ solution bañ dellu suñu bërëbu liggéeykaay yi toog, ñu nar a fay nit ñi seen salaire ci weer bi, ñu war a dajaloo ñun ñëpp ca agence CBAO, te xam ne ñu ca bëri dañoo grève, ah pëcc xoo dina am, te loolu gënaluñu. Ñun lenn rek lañ bëgg mooy ñu trouver solution, ñu gaaw dellu suñu liggéey ci servir client yi. Waaye bu loolu amul te état du Sénégal waxu ci, yeneen ñi nga xamante dañ ci mën a wax waxuñ ci, wallaay bu weer deyee bañ fay salaire yi, Sénégal dinañ fi gis luñ musul gis. Te comme ni ko suñ benn waa ji waxee rek ne góorgóorlu leen ngeen am solution, ndax banque warta grève.
Banque warta grève, di kàddu yi Pape Doudou Tounkara, moom jiite collège des délégués bu banque bi di CDO. Ñoom ñu nekk ba léegi kon ci grève. Jamono jooju nag ñi nga xamante ne ñooy yóbbuwaate Makka di voyages privés yi, ñoom ñu xam ne mbindu mi nag tàmbali na 16 septembre, ñu war ko wéyal nag ba 29 avril ci atum yi ñu dëgmal di 2024. Tax ñuy ñaax nit yi ñu daal di mën a teel a bindu, mën a dem, ndaxte loolu moo gën a wóor. Lu jëm sax ci aj gi ngeen génn, def nañu xayma ci jafe-jafe yoo xam te dund nañu ko ca Makka ak Muna ak Arafat. Boubacar Dieng.
Ni ñu ko tàmm di defee at yi weesu, ñi nga xam ne ñoo di voyagistes privés yu Sénégal yóbbu nañu lu tollook 10,001 si ay ujaaj. Nguurug Sénégal yóbbu si 1860. Donte mbir yi jot naa jaar yoon, ñàkkul ay jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo si Ourey Thiam Pereira, moom moo gàlloo kàddu ko ñi nga xam ne ñooy voyagistes privés yu Sénégal.
Mais li ñu mën a jàpp rek ci principal jafe-jafe yi ñu amoon moo nekkoon surtout état bu Mun na ak Arafat, ak aussi personnes âgées yi nga xam ne bëri woon nañ torop ren, ak tàngoor bi metti woon màkk aussi. Mais jafe-jafe bi gënoon a metti ci ñëpp nag, du Sénégal kese, mais ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci aj bi, moo nekkoon état bu Mun na bi ak Arafat bi.
Aji Màkka 2024 bi nag, fi mu toll nii Arabie Saoudite dafa indi ay coppite jëm ci calendrier bi. Lii moo tax nag képp koo xam ne war ngaa dem foofu la sa Màkka, foog nga teel a jokkoo.
Ñoom yónnee nañu calendrier officiel bu bees bi, mi ngi commencé le 16 septembre 2023 te mi ngi tëj le 24 avril 2024. Mais 24 avril bi sax, loolu mooy fin wu délivrance visa yi. Mais au mois de février 2024, ñun instant bi ñuy nekk ci élection boobu, day fekk opération ak yëpp jeex na. Donc loolu aussi baax na sénégalais yi xam ko, ba képp koo xam ne da nga bëgg a dem Màkka, nga teel a jóg.
Ak coppite yi am si hajj bi, voyagistes privés yu Sénégal fi mu toll nii daanaka 4 weer rek la ñu am ngir waajal ujaaj ji nga xam ne ñoo war a dem si atum 2024. Lii sax tax na ñuy sàkk si nguuru Sénégal ñu xoolaat seen doxalin jëm si li nga xam ni mooy transport aérien bi.
Boubacar Dieng wax ci wàllum wér-gu-yaram ak Octobre Rose, di weeru octobre mi ñu jagleel xeex jàngoroy cancer. Ci loolu nag, ñii di waa LISCA doon nañu amal ay dépistage ca diwaanu Thiès. Lu toll ci 500 jigéen ñu xoolaleen ndax amuñu cancer yi, moo xam cancer wenn wala bu butitu njurukaay. Ñoom nag ñuy ñaax nit ñi ñuy teel a jóg. Cheikh Anta Diop.
Fii ci district sanitaire bu Thiès, soxna yi bari nañ lool. Ñoom ñëpp ngi toog jaaxle, jàq, tiit, ndaxte feebar bi ñuy dégg mu bari lool ci jigéen, muy cancer bi jàpp mbutu ci jurukaay ak cancer bi jóge ci weer. Daanaka buñ leen oowee rek, laataa ñuy dugg ci salle bi, dañuy patpati. Docteur Fatma Guène jiite Ligue sénégalaise contre le cancer nee na ci xayma bi jigéen ñi am xeetu jàngoro yooyu bari nañ.
Waaw, am na ay cas yi nga xam ne dañuy def traitement, am na cas yi nga xam ne foog nga coppati ci col bi pour ñoo yóbbu ko analyser, parce que soo amee xel ñaar ci diagnostic bi, li gën a wóor mooy nga def biopsie pour nga xam ne est-ce que ndaw si am na cancer wala du cancer. Donc ku am xel ñaar rek, dañuy def biopsie. Ñi am donj ci ween bi, indi nañu matériel bi pour defal leen biopsie.
Docteur Aïssatou Diop mi nga xamante ne moom mooy médecin chef adjoint bu district sanitaire bu Thiès, gis na nag def na ci ay jéego ngir sensibiliser jigéen ñi ñu mën a ñëw xool seen bopp.
Jot nañ sensibiliser plus de 400 femmes. Poste bu nekk, il y a 35 postes de santé yu nekk fii. Jot nañ organiser ay campagne, woote jigéen ñi ñu dépister leen, def tamit li ñuy wax vaccination HPV.
Ndeye Mariam Kassé mi di présidente amicale jigéen ñi nekk ci manufacture des arts décoratifs bu Thiès nee na lii de jigéen bu ne war na koo def, moo tax ñoom ñu bay seen waar.
Mais nañu bañ a doon ay ignorante, gëstu suñu yaram, xool lu ci nekk. Kenn ku ci Yàlla ne moom la ko nattoo, ko teelee xam, soobee Yàlla ñu saafara ko. Loolu moo waraloon suñu bés bi tey.
Waa LISCA yi nee nañ soxna yi nga xamante ne am nañu ko, duñu leen bàyyi, daañu leen yóbbu Ndakaaru, gën leen a taxawu, faj leen. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, ñu ngi ko doon wax fan yii yëpp jëm nag ci ay moomeelu président bu njëkk bu Sénégal, Léopold Sédar Senghor, ñu waroon ko jaay ca Caen, ca réewum France. Waaye loolu nag mujjut am, ndaxte nguurug Sénégal da ko daal di jënd, dugal ci xaalis bu toll ci 160 millions, 160 millions, ngir nag am bagage su Senghor yooyu nga xam te ne léegi moomeelu nguur gi la. Ana Rocha.
Bataaxal bi nga xam ne moom la ñu yónnee ambassadeur u Sénégal ca France di El Hadj Magatte Seye, mu ngi dëggal ne jënd nañ lu tollook 40 ci ay objet yu jóge woon ci collection dem ci Yàlla Léopold Sédar Senghor, ay objet personnel waaye itam ay décoration wala ay cadeau yoo xam ne mayoon nañ ko président Senghor. Arabie Saoudite def li ni mel, Belgique, Égypte, Espagne wala sax réewu Finlande. Bokk na ci li mu moomoon moom Léopold Sédar Senghor ay takkaay, ay laam, ay bague, waaye itam ay chaîne pendentif en or, ay médaille de bronze doré ak ay stylo plume yu bëri. Ci misaal, benn takkaay vermeil rek nga xam ne pesewul sax 100 grammes.
Jëndee nañ ko 200 000 euros, maanaam 131 million ci suñu koppar. Ci moomeelu Léopold Sédar Senghor bokk na ci itam takkaay en or, muy collier de l'ordre Abdul Aziz Al Saoud, jóge ci réewu Arabie Saoudite. Belgique moom, liñ ko jox moo di benn boîte de présent ak initialu boo xam ne représenté nañ ci buur ak buur bu jigéen bu Belgique. Égypte jox ko benn collier en or bu toll ci 18 carats. Loole yépp boo ko xayma, moomeelu président Senghor ak jabaram Colette te Sénégal jot ci, mu ngi toll ci 160 million ci suñu koppar. Bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu ministère de la Culture, li ñu jot a jënd yépp nag dinañ ko jébbal njiitu réew mi Macky Sall ci lu yàggut dara. Li des a leer itam moo di fan la ñu war a mën a dénk yile objet.
Ana Rocha, mbir moomu nag, ki nga xamante ne mooy Amadou Lamine Sall, di taalifkat bu nu ràññee ci réew mi ak tamit ràññee ko ci bëgg Senghor, moom nag rafetlu na mbir ya na mu mujje. Moom mu bokk ci conseil d'administration bu fondation Léopold Sédar Senghor, àndoon ak ministre de la Culture foofule ci réewum français ci mbir mi. Ñu déglu ko moom Amadou Lamine Sall ci jokkoom ak Ana Rocha.
Dañoo war a commencer remercier le président Macky Sall, parce que Macky Sall mooy président de la République. Macky Sall moo demandé à son ministre de la Culture ak ñun ñëpp ñu ñëw fii France pour def lépp li nga xam ne mën nañ ko def pour jël alalu Senghor bi nga xam ne dañ ko doon pasar pasaree. Kon nag Macky Sall ci boppam, gàcce ngalaama, vraiment sigil na Sénégal, sigil na Senghor, te kooku man dama kooku bëgg a santé. Di sant aussi son ministre de la Culture Aliou Sow. Ministre bi ak ambassadeur bi ñoom ñoo dem camp te finalisation li nga xam ne mooy jënd œuvre Senghor yooyu nga xam ne dañ ko doon jaay aux enchères. Liggéey bu rafet lañ fi def, liggéey bu set, liggéey boo xam ne vraiment dafay sigil Sénégal.
Acquisition bu mel nii, lan lay représenter pour suñu patrimoine, Amadou Lamine?
Waaw, xam nga Senghor su bàyyee lu mel noonu ñu koy pasar pasaree France, xaw ko ñëw rek jënd, loolu dafa ñaaw. Kon nag ñu jënd ko, delloo si ko suñu réew, yóbbu ko musée Senghor, wala yóbbu ko musée Senghor sax lañ ko war a yóbbu de toute façon, moom laa yaakaar, yóbbu ko foofu. Képp Sénégalais bi nga xam ne bëgg nga fàttaliku Senghor, nga ñëw gis li nga xam ne moom la Senghor bàyyi woon. Dafay nekk loo xam ne même génération yi di ñëw, même xale yi nga xam ne vraiment en jeunesse bi, ñoom ñëpp dinañ gën a xam kan mooy Léopold Sédar Senghor, mooy le fondateur du Sénégal moderne, le premier président de la République du Sénégal.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ canal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy door ak Gànnaar wala Mauritanie. Foofa nag réquisitoire bu diis a diis le procureur ba def ñeel ka fa nekkoon njiitum réew di Mohamed Ould Abdel Aziz.
La mu sakku ca tribunal ga moo di ñu tëj ko 20 atu kaso, jël alalam yépp. Njiitu réew ma woon Aziz, ñu ko doon toppee enrichissement illicite, abus de pouvoir, naka noonu itam blanchiment d'argent. Leeral yi ci procès bi ak Mohamed Diop ca Nouakchott.
Ahmed Ould Abdou Aziz jiite woon fii réew mi, bokk na ci liñ koy toppee dajale alal ju lewut, jéggi itam sañ-sañ yi ko yoon tërlal ak luubal xaalisu askan wi. Tax ba procureur di laaj ñu daan ko rek 20 ati kaso. Di càkkutéef lu bettu dara nag maître Talib Xayaar, bokk ci avocat yi koy layal.
Nous avons d'emblée relevé la faiblesse des arguments de fait et de droit.
Procureur fi mu sukkandiku dëgërut. Li mu wax lépp mu ngi ko jëlee ci procès verbal lu enquête. Procès verbal yooyu, àttekat bi mën na koo yër, xool ko, waaye mënu ko tënk. Ci gàttal daal, procureur li mu wax yépp amu ci benn firnde.
N'a pas obtenu d'autres preuves que celles qu'il a lui-même créées.
Layookati nguur gi ñoom ànd nañ ci li procureur di ñaan, yokku ci sax di laaj ndàmpaay loo xam ne nag toll na ci 500 milliards ci xayma ci CFA. Maître Brahim Ebeti.
Nous, en tant qu'avocats de la partie civile, c'est-à-dire de l'État de.
Ñun li ñu tax a jóg mooy sàmm moomeelu réew mi ak société yi jokk ci moom. Moo tax ñuy laaj ndàmpaay lu toll ci ay milliards ci sunu xaalis ngir ñu mën ko delloo ci gafakaay réew mi ak société yi ma leen wax.
Pour l'État que pour l'ensemble des sociétés.
Procureur di sàkku tam ñu tëj 5 ba 10 ati kaso yeneen 10 nit yi nga xam ne nag ñoom la ñuy àttandoog Ould Abdou Aziz. Ñenn ñi nekk jawriñ ci réew mi wala jiite woon fi ay société, ñeneen ñi di mbokki Abdou Aziz moom ci boppam.
Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Ca Niger moom, yoon dafa jël dogal ni ñu bàyyi chef d'état-major des armées ba woon di Souleymane Salouf. Dañ ko tegoon daan 10 atu kaso atub 2018, ndax dañ ñëwoon loxoom génnul ci tentative coup d'état ba fa amoon ci atub 2015. Kenn ci ñàkk jege dëggal loole ci dénk ko waa AFP ne jugement bi jugement d'appel la woon te démb la woon. Démb la yoon jël boobee dogal. Dogal googu nag, ñi nga xamante ne ñoo jege militaire ca pouvoir ba dëggal ko. Ca Libéria moom, ñaareelu tour élection présidentielle bi 14 ci weeru novembre ñu dëgmal lay doon. Ña koy seq nag moo di président sortant ba di George Weah ak ki nga xamante ne moom la doon xëccool te mu gën a fës di Joseph Boakai. Ñoom nag seeni score dañoo jege yontoo lool ci résultat yi nga xamante ne commission électorale bi siiwal nag démb. George Weah moom mu ngi am 43,83 % ci xob yi. Ki nga xamante ne mooy Joseph Boakai nag moom am 43,44.
Wax ca guerre ba diggante Israël ak Hamas, njiitu réewum France di wéyal tournée bi muy amal foofa ca Proche-Orient.
Moom Emmanuel Macron ñu koy xaarandi ca Égypte tey gii nii, gannaaw bi mu demee Israël démb gisanteeg premier ministre ba ak itam président ba. Emmanuel Macron moom nag demoon itam fa nga xamante ne moo di Ramallah. Moom tey ci suba mu ngi woon ca Jordanie, seq waxtaan ak roi Abdallah II. Waxtaan wi amee ca Amman. Ci ngoon nag day dem Caire, fas yéene faa gisee ak njiitu réewu Égypte Abdel Fattah al-Sisi. Waxtaan woowu fas yéene amee ca Caire. Ca guerre googee ba léegi, ay frappe Israël dem ci guddi tax na ba 80 nit ñàkk ci seeni bakkan ca bande de Gaza. Bilan boobee nag, ñàkk siwal ñoo di gouvernement bu Hamas, jaarale ko ci ab communiqué, ne itam am na ay téeméeri téeméeri doomu aadama ñi nga xamante ne ñoo ca jële ay gaañu gaañu. Waaye Israël yemul woon kot ca bande de Gaza, ndax sooxoon na ay position bu l'armée bu Syrie ca province bi di Dera nekk ci sudu dëkk ba. 8 soldat ñoo ca ñàkk seeni bakkan, 7 jële ci ay gaañu gaañu. Armée bu Syrie nag jàppee ko ab agression, jamono ji nga xamante ne Israël nee na ni li tax mu def lu ni mel jëmale ko ci ay jumtukaayu militaire ca Syrie la doon tontu ci ay tiir ya nga xamante ne dañ ko jëmale woon ci Israël démb talaata.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay As Ndiogu.
Football lañ koy tàmbalee ak championnat bi fii ci Sénégal, Ligue 1 war a tàmbali ci njeexitalu bés bi. Équipe bu bees bi yéeg nag di Jamono Fatick di fësal ay mbébétam.
Ak 126 million yu nu ni moom la ñu ndëxëñ ngir jongante ko ci Ligue 1 ji muy guléet ci ñoom. Nee nag ñu ngi jëm ci lu nu xamut, waaye tiituñu ca, ragaluñu, ndax waaj nañu baax te itam wak nañu seeni ay mbubb ngir jongante bu baax, fexendi ba des ci. Loola mooy li ñu gën a yitteel fu mu toll nii. Kenn ci seeni njiit di Issa Ndour moom jokkoon nag ñun ci suba.
Liggéey bi tàmbali nañ ko depuis le 1er septembre par des regroupements fermés Dakar, Fatick, voilà. Donc staff bu bees la, donc liggéey bi mu ngi doon a yomb, mais bon, joué nañ match amicaux yu bëri quand même et que voilà, léegi le groupe s'est soudé. On espère que dañ mën a démarrer saison bi sereinement. Côté budget bi ñu arrêté conseil d'administration bi tourné na autour de 126 millions. Mobilisé guñ lépp nag parce que difficulté bi mooy voilà, gisaguñu mécènes yi. On a eu aussi peu de soutien quand même, mais peut-être que contexte bi moo demee noonu. L'essentiel ñu ngi liggéey pour quand même au moins problème de financement doo am ci équipe bi. Xëy na kañ suñu tiit mooy stade Fatick bi nga xam ne pareegul, ndax nit ñi tàmbale nañ liggéey bi pour changer pelouse bi, mais boobu ba léegi pareegul. Loolu moom dinañu pousser quand même suñu premier match yi ñu footballé ko à l'extérieur. Lu moo tax du yomb pour une équipe boo xam ne ñu ngi doog a monter ci Ligue 1 bi. Ambition yi moom mooy ñëw ci championnat bi, toog ci tamit, jouer ci un rôle très important. Dañoo représenter toute une région et représentation boobu dafa war a digne. Donc ñu ngi ciy dugg, nekk ñoo xam ne dañuy ñëw di ragal wala di suufeel suñu bopp. Donc dinañ ñëw, on va jouer crânement le championnat. Te championnat Sénégal moom, soo fi bëggee exister, il faut que nga am fit attaquer les grands clubs. Les grands clubs nag ñoo fi nekk, mooy Jàmbaar, muy Génération Foot, di Casa, di Jaraaf, di Teungueth FC bu ñuy njëkk dajal.
Nu wax si wàllu footballu booru géej, tefes gi muy beach soccer. Ñoom ñu ngi nii di waajal demi-finale yi tey si ngoon championnat bi. Mbaaw mooy daje ak Guet Ndar, Kawsara mooy daje ak équipe bu Ngor. Footballu tubaab ya, Ligue des champions ya, tey ji ñaareel bi journée des ko yëgali. Paris ca France moo daje ak AC Milan, Shakhtar Donetsk dafa dem fekki Barcelone, Young Boys daje ak waa Manchester City, Dortmund dem Angleterre fekki Newcastle, Celtic Glasgow laale ak waa Atlético de Madrid, Lazio Rome ma nga jëm Feyenoord.
Ñu woy malal wax lu soxal wàllum karaté. Sénégal nag am na 8 karatéka yu ko teewal ci championnat du monde bay am ci réewum Hongrie.
Ñu dem foofu ak xol bu fees ndax dañu ni ci waajtaay gi nguur gi jàppalewu leen ci dara. Teewul yóbbu nañu seen ay ñoñ ngir fexee ni daal ba ñu mën a bokk ci jongante ya, am luñ ca jàng, waaye itam jéem a seet lu ñu mën a indaale. Fu mu toll nii nag, keleen ji tàggat di Fodja Ndaw jot na ci jokko ak Youssouf Bodian.
Tey la première journée championnat du monde de karaté fii ci Budapest. Alhamdulilah, Sénégal vraiment participé nañ bu baax a baax a baax. Xam nga, objectif bi tey nekkul woon objectif de résultat, objectif de participation la. Xale yi ay xale yu ndaw lañu. Boo gisee tey di Maxtaar def ñetti tour, gagné ay ñetti combat, dem ba defaat beneen combat repêchage, nga xam ne jaaraama. Donc Maguette Seck def na ñaari tour, Falilou benn tour, et kata yi aussi góorgóorlu nañu. C'était la première participation. Di wax ne suba dañuy amaat yeneen ñu war a combat. Da ngay gis ne donc am nañu moins de 75 Abdourahmane Ndor Sène. Après da ngay ñëw aussi ci moins de 60 yi Talla Razak, ak moins de 67 kilos ñu am Chérif Konaté. Donc jigéen ñi aussi am nañu moins de 50 kilos justement Adji Pinta, moins de 55 kilos am nañu aujourd'hui Maymouna Niang. Waaw, donc compétition bi jeexul, ñu ngi góorgóorlu. Première journée bi en tout cas neex na, ak di féliciter Ibrahima Konaté mi nga xamante ni tey jii am na examen justement de coach mondial, loolu nekk lu neex, ak Alinar Ndaw mi nga xamante ni am na justement arbitre mondial. Di wax ne Sénégal ca kanam. Waaye nag di yëgal waa état bi, gouvernement bi, nguur gi, ñu gën a jàppale sport bi, gën a jàppale karaté bi, ndax tey jii ñëw nañ championnat du monde te amuñu xaalis, amuñu dara, kenn jàppale wuñu vraiment, te loolu yombul. Donc nañu état bi gersu, nañu gouvernement bi gersu.
Tarkal as ñëw.
Njaañ.
Kon kaddu gàngoog.
Waaw, tey Ligue des champions am na.
Tey am na ci kanam bi boori 19 heures.
Incha Allah rabbi.
Waaw, am na jongante yi Paris AC Milan dina neex.
Incha Allah.
Waaw.
Xam naa auditeurs yi ay RFM dina ci ànd ak ñoom, incha Allah rabbi.
Soobee yaa nga ñëw reporté match bi.
Waaw, incha Allah.
Yow di nga ñëw reporté.
Incha Allah.
Loolu temps la.
Incha Allah rabbi, jaajëf Ndiaye.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wér gi yaramu Ousmane Sonko moom la L'Observateur xëy di waxtaane. Ousmane Sonko mu tëdd ci taabal jaaxaan may xatt ji sol seulement bu weexam, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Journal bi nañu moom Sonko ay mbiram doy na waar, ndax bu tayee ñu dégg ne ma ngay grève de faim, bu ëllëgee ñu ne def na malaise, xëm na ba ma nga réanimation, ca ginnaaw ëllëg sa ñu dégg ne mi ngi dans le coma. Bi ñu may démb nag mooy Ousmane Sonko mi ngi ci coma profond. Kenn ci awakam di maître Ciré Clédor Ly moo ko wax. Waxam jooje yéenekaay bi gis ci stratégie communication bu yóbbu aw fit ak pression bu ñu bëgg a teg ci kaw état bi. Journal Bés Bi Le Jour bind ne coma ba tàmbaliwaat na. Awakam bi ne Ousmane Sonko mi ngi ci coma bu xóot di maître Ciré Clédor Ly. Bés Bi Le Jour nee nañu def na appel jëme ci président Macky Sall, ci kilifa diine yi ak ci communauté internationale bi. Ci xët mu njëkk journal Tribune, moom avocat bi di maître Ciré Clédor Ly di fa wax ne Ousmane Sonko mi ngi ci coma bu tar, te bu ñu ci waxul lu nekk mën na caa xew. Li xew ca Kayaar di gaalug loo ca gu fa déparé woon doon dem Espagne, toog 17 fan kenn déggul ci moom dara. Libération ne nañu gaal ga feeñ na ca Daxlaa ga ca Maroc, fa la feeñ, fa la ñu ko xittili. 128 di 128 migrants ñoo ne woon ca gaal ga, 21 jigéen ña nga ca woon, lu ëpp 40 mineurs di ay tuut tànk ña nga ca woon. Libération dolli ñu ci ne te du gaalug loo ca googu rek la ñu xittili ca Daxla, ndax am na geneen gaal gu déparé woon Kafountine yeboon 60 passager ak benn, moom it ca Daxla fa la mujj. Mbir mi mujjee naa yéeme ne Source A mi ngi ñuy wax ni migrants africains yi jaar ci gaal yi ba dugg Espagne ci weeru janvier ak léegi toll nañu ci 27 000 migrants, 27 000 migrants ak juróom-ñaar, ña ci ëpp ay sénégalais lañu, 90% yëpp Sénégal gi la ñu fekk baax. Ñi mbëkk gaali loo ci ba wàcc Espagne, Source A ne nañu am na ab gëstu bu wax ne ñu nekk nga ca, gis nañu ci ay étudiants, gis ci ay infirmier, ay ingénieur informatique, ba ci benn femme bu ànd ak doomam ju jigéen jël gaal gi. Ba mu yeggee Espagne ñu laaj ko, daane dañoo bëggoon a xarafal doomam ju jigéen ji, moo tax mu ànd ak moom daw jël gaal gi ngir ñëw Espagne. France, bagage yi Léopold Sédar Senghor ñu fa bëggoon a teg jaay def ko vente aux enchères. Le Quotidien ci la xëy ba bind ne ku yebu si mil sàpp état bu Sénégal jox ko médaille d'honneur ndax taxawaayam bu rafet ci mbir mi. Bagage.
Léopold Sédar Senghor yi ñu bëggoon a vente aux enchères ca France, yéenekaay bi nee nañu état bu Sénégal jënd na lépp. 41 objet la, lépp lépp ñu ko doon jaayee 160 millions, 160 millions, 166 milliards. Soleil national nee nañu mooy koppar yi waa FMI, Fonds monétaire international, fas yéene jox Sénégal ni bor. Les Échos ne ko ëpp na ko. Xaalis bi waa FMI bëgg a baaxee Sénégal ne crédit fii ak at mi di jeex mi ngi toll ci 169 milliards. Mission de revue programme économique ak financier bu FMI ñoo rafetlu doxalinu Sénégal ba tax ñu baaxee ko mbaqus lu ni mel. La Sénégal nañu waa FMI nee nañu Sénégal jàmbar tigile ci résilience ak performance. Le Témoin nañu te nag donte taux de croissance bu Sénégal bi dafa wàcc, terewul suñu réew di Sénégal moo gën le taux ci déndub Afrique bi. Vox Populi nañu croissance bi ci Sénégal gong lépp moo ji, waaye taxul mu yegg ca fa mu tolloon laata Covid 19 bi. Ba koppar di Mamadou Moustapha Ba, ministre des Finances, di ñu jox ci xët mu njëkk Vox Populi ñetti raison yi waral jéego yu am solo yi Sénégal def. Ku def dégg yëral xët mu njëkk Tribune, Direct News, Témoin ba Journal Life, ñoom ñëpp xëy na di ñu yeggee rëq-rëq yu waa kër Bougane Gueye Dany yi di waa Gëm sa bopp nemmeeku ci processus de parrainage bi. Tribune nañu bi ñu ko gisee ci la ñu ko wax waa Direction générale des élections, ñoom it ñu nangu erreur yi, jooyandi rëq-rëq yi, corrigé ko. Direct News nañu donte waa Direction générale des élections corrigé nañu erreur yi, terewul waa Gëm sa bopp ñoom ñoo ngi alerté opinion bi. Opinion di xalaatu étudiant yi ci université Gaston Berger bu Ndar, L'Observateur xëy na ko taataan jëmee ko ci mesure bu fa am. Ubbil yéenekaay bi. Cellule Jamra ba ci université Gaston Berger bu Ndar moo génne ab fatwa, nee na bëggatuñoo gis ci biir université bi étudiant bu jigéen bu takk ay fer mbay bin bin muy feeñ. Étudiant bu fa say fer feeñati di nga fay alamaan bu toll ci 600 francs.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag la ñuy waxtaanee di tolluwaayu koom-koomu Sénégal ak njàngat xayma bu FMI gannaaw mission boo xam te ne yebaloon nañ ko fii ci réew mi ngir waxtaan leen nu mel. Nag daañu ci ànd ak professeur Amath Ndiaye, di économiste, nekk jàngalekat ca FASEG, faculté sciences économiques bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Professeur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Daañu ci ànd itam beneen professeur di professeur Meissa Babou, di économiste, moom tam nekk tam jàngalekat ca FASEG, faculté des sciences économiques bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Professeur Meissa Babou, ñu ngi lay nuyu.
Alaaj, maa ngi lay fay baax, di nuyu sama naataango boobu, sëñ Ndiaye.
Jërëjëf professeur Meissa Babou. Yow sax la ñuy tàmbale. Nguur gi ren li ñu waxoon mooy croissance à deux chiffres, maanaam 10 jëm kaw. Mu jigéen ñu ne 8 %, mu jëntal gi tey ñu naan 5,3. Ban jàngat ngay def ci waro yi nga xam te ne am na ci wàllum chiffre de croissance yi nga xam te ne ñu ngi koy joxe fi concernant réewum Sénégal?
Waaw, damaa jàpp ne suñ xoolee 2012 ba ñu ko waxee ba tey, xëy na benn feebar jaar na fi, Covid, muy gaañu gaañu bu méttee méttee métti, économie bi taxaw, mais teewul ñu jël alal ju bare bare bari tudde ko PAP 2A accéléré, nga xam ne daanaka 15 000 milliards lañ ci def. Jàppoon na résilience dana am ba nga xam ne koom bi war na mën a jóg egg foo xam ni dana egg ñaari chiffre. Booba sax bañ koy wax, daanaka sooy xool pétrole ak gaz sax taxutoon ñuy wax. Dañ ne woon dañ suñ liggéeyee ak PSE bi, def li ñuy wax transformation de la structure économique bi, danañ mën a egg foofu. Mais nag tey soo xoolee 12 at ak alal jiñ ci def, bor yi fi mu toll, coono bu nit ñi commencé daj ndax bor yooyu, loolu lépp tey nekkuñ lu ci ñeenti poñ wala juróomi poñ. Dafa mel ni am na daal fu sooxee lool lool lool, ba nga xam ne rëccu bi bari na, nit ñi am nañ déception, nit ñi daal sonn nañ daal.
Maanaam mën nañ ne lajj, échec la ci projection yi nga xamante ne moom la ñu tëraloon, croissance à deux chiffres mujjee ay 5 %.
Waa, xam nga, même suñu eggoon sax ci deux chiffres, xam ne naan ñu ngi ci ñeent ak juróom, suñu eggoon ci 10 bi ñu wax wala fukk ak nangam sax, ñun daanaka du am njëriñ ci askan bi. Xamul tax? Parce que tamit li ñu tudde croissance day loo xam ne ni dañ ne réew mi day dox, te ñoom suñuy natt dox bi, nattuñ ko ci nit ñi seen tolluwaay, ndax nit ñi ñi ngi gën a kontaan, ndax nit ñi ñi ngi gën a am xaalis, ndax liggéey mi ngi gën a am. Xooluñu ko foofu. Ñu ngi koy xool ci ne ay entreprise, maanaam kii defar ciment, kii defar téléphone, kii defar supermarché, et cetera. Ñooñu soo ko nattee ci ñoom, mi ngi leen di doxal bu baax a baax a baax a baax. Mais alal jooju nga xam ne bénéfice rek la, mën nañ ko tuddee mooy croissance bi ñuy wax nii rek. Bénéfice boobu dañuy dellu ba ca seeni réew, ñu def fa lañ fay def, mais duñ ko dugal ci biir réew mi. Kon ñun du ñuy wax ay croissance, te soo jëlee mbay mi dugal ko ci biir, du weesu ci téeméer bi, du weesu 15 wala 16.
Kon doxut ci Sénégalais yi.
Nit ñi li leen gën a yitteel mooy lekk, naan, bëgg am loo jëndee, dem jëndi ko, am loo jëndee, loolu moo leen ëpp solo ka ay croissance.
Ñun doxaluñu, ku ne xam na ne doxaluñu, réew mi liggéey amu fi. Njëg yi mënatuñ koo jënd, inflation baa ngi nii, mënuñ ci dara. Tey nag bor yooyu bare bare ba dañ ne lekk sax subvention, maanaam ndimbal li état bi doon jël di ko def ci entreprise yi, nee na état nee na mënatu ko, da koy wàññi wala mu arrêté ko. Loolu moo ñuy bëgg a rey. Kon nag ñun wax dëgg Yàlla naan ñu réew maa ngi dox parce que téléphone baa ngay dox wala usine ciment bi nga dox, man damaa def jàpp naa ndax yab réew mi la daal.
Maître Babou, daañu ñëwaat ak yow. Laata loolu ñu ànd ak professeur Amath Niang, professeur Amath Ndiaye. Professeur, FMI ñoom ni ñu wax moo di ne koom-koom Sénégal mi ngi dox bu ñu xoolee xayma yi, alors que gis ñu loolu, askan wi ñu ngi dund jafe-jafe. Pourquoi waa FMI chaque fois di wax ne koom-koom gi mi ngi dox alors que réalité bi nit ñi li ñuy dund wute na ak loolu rek?
Ah, ñoom buy doxul woon duñ ko wax de, parce que FMI xam ngeen ne affaire moom du dugal xaalisam foo xam ni wóorul wala dara leeru fa. Et fu mu dugal xaalisam moom, c'est que foofu am na fa yaakaar, ndax foofu gestion bu baax na. Bu koom-koom bi doxul woon nag du wax ni dox na, parce que li leer ba leer mooy Sénégal métti na, kooku kenn weddu ko. Sénégal métti na, jafe-jafe tar na, tar na, nit ñaa ngi jël gaar yi dem, nit ñi sonn nañu, la vie est chère, kooku on n'en disconvient pas. Mais il faut que aussi ñu waxante dëgg. Sénégal production li ñuy produire Sénégal, li ñuy wax croissance am na, li ñuy produire wàññeekuwul, wàññeekuwul, mu ngi yokk, mais yokk ba dafa doyul. Loolu la ñu war a wax nit ñi, yokk bi doyul. Il faut que mu yokk ay 7 %, 10 % pour nit ñi mën ko yëg dëgg-dëgg. Mu ngi mel nit ku nekk ci fi ñu toll Sénégal, ñëpp ngi ci biir ndox, kenn gis jéegugul ci kaw, àggugul ci kaw. Boo nekkee ci biir ndox nag, ñun la yaa ngi jëm ci kaw, buñ la tant que génnuloo doo wax ni yaa ngi jëm. Mais Sénégal affaire baa ngi dox, mais li muy dox dafa tuuti. Loolu mooy wax ci yëpp. Taux de croissance am na, mais dafa faible par rapport ak li ñuy yaakaar pour mën a régler problème réew. Waaw, loolu moo fi nekk.
Parce que li ñuy wax mooy Covid bi moo fi jaar, guerre Ukraine weeg yooyu, loolu moo tax ba croissance bi ñu doon yaakaar amul et que il faut que ñu xaaraat pour yegg ci li ñu bëgg mooy croissance à deux chiffres.
Waaw, non, croissance boobu Covid bi moom àddina bi yëpp la. Boo xoolee Sénégal moo raw pays Afrique yu bëri. Afrique ren 2023 bi, taux de croissance moyen bi en Afrique, boo jëlee dëkk Afrique, 3,3 % la moyenne bi Afrique. Sénégal mu ngi ci 4,1 %. Donc croissance am na. Li am mooy Sénégal 10 % la waxoon, mais bu kon pétrole bi ñëwoon, bu ñëwoon ni ñu ko waxee dinañ am 10 %, mais pétrole bi ñëwagul. Dañu yaakaar dina ñëw 2024, te bu ñëwul 2024 dañu am 10 %, te lañ ko wéet. Dina ñëw booru deuxième semestre 2024. Bu ñëwee daan gouvernement bi ne mi ngi am 9 %, FMI nee na ko 8,3 % ngay am. Waaw, loolu nag croissance bi, loolu chiffres yi c'est des chiffres yoo xam ni c'est cohérent, même su fekkee ne doyul pour régler problème réew mi. Problème réew mi li koy régler moom beneen affaire la, mais croissance bi am na moom. La vie est chère et cetera. Loolu ay paradoxe la daal, ay contradiction la.
Non, même bor yi sax, boo xoolee bor yi, niveau d'endettement bi ba léegi nii ñu ngi wax sax 73 % jamono ji, alors que loolu bor yu bëri àndul ak kam quand même développement, àndul ak croissance.
Non, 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 nit ñi dañuy tiit, dañuy wax lu ñu xamul. États-Unis moo ñëpp bor, France moo ñëpp bor, yeneen dëkk ñu ñëpp bor. Yaa état bu lu endetté wu doo dem fenn. État dafay endetté
Mais c'est 70 % yi CEDEAO tëral espace.
May ma wax la rek, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. État dafay endetté wu pour régler ay problème, parce que mënoo di xaar. État foofu mu endetté, maintenant endettement bi foog nga mën ko fay. Te comme borom kër de foog ngay lekk pour tabax kër wala def lii def lii, mais na nga ko attan mën ko fay. Endettement Sénégal mu ngi 76 %, mais 76 % yi état du Sénégal, budget Sénégal 68 %, ni ko ministre waxee noonu la, 68 % yi rek la budget bi rek. Li ci des ay Senelec rek la, ñeneen société parapublique. 68 % yooyu état bi pour le moment li ñuy wax soutenabilité, la dette est soutenable. Il faut pas ñu ci nit ñi dette bi état bi ak bari bari na bariwul, état bi attan na ko. Li am solo mooy boo lebee nga attan ko mën a fay. Tant que yaa ngi koy attan mën a fay, c'est bon. Waaw, te suñ toll ñun calcul yi économiste def yëpp, la dette est soutenable, encore soutenable au Sénégal. Et li ministre bi wax aussi dëgg la, à partir de 2024 bu Yàlla defee pétrole bi ñëw, diisaayu dette bi dina wàññeeku, diisaayu bor bi dina wàññeeku. Loolu aussi dëgg la, loolu aussi dëgg la. Maintenant bor bi jël nañ ko, def ñu ko fa ko lekk nañu xaalis bi, def nañ ci loolu beneen affaire la. Mais li ñuy xool bu ñu xool chiffre rek, Mooy dette bi fi ñu toll nii, Sénégal mën na koo fay, amul problème pour fay ko. Amul problème pour fay ko.
Parce que bor mooy da ngay leb, mais fi nga koy dugal presque ay dépenses yoo xamante ne loolu beneen nit ñi duñ ko sentir, du loo xamante ne day am impact direct si dundu nit ñi. Ci ay projets yu mag ak yooyu lañ koy def ba nga xamante ne askan wi duñ ko sentir
lépp. Il y a problème de gouvernance au Sénégal, il y a des problèmes. La gouvernance économique n'est pas des meilleures, ça, on n'en disconvient pas. Mais ce qu'il faut dire mooy que dette bi fi ñu toll, réew mi attan na ko. Attan na ko, mu ngi koy fay. Parce que bu ko attanoo du ko fay, FMI du ko lebal xaalis. Du ko lebal xaalis. Léegi nag bori nag moom batu ñu koy tiit. Bu fekkee ni gouvernement mën nay leb di def mu ko war a def, baax na. Mais bu fekkee ni mu ngi leb te li muy leb aussi defe ko fu baax, loolu foofu moo indi problème.
Ah, professeur Amath Ndiaye, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Waxtaan naan dañu àndaat ak Maïssa Babou. Professeur, dégg nga Amath Ndiaye moom niveau d'endettement bi li mu gis moo di ne 73 % c'est toujours soutenable et que état bi mi ngi koy gérer. Loolu moo ca am solo, leneen lépp jarul tiit par rapport à ça bor yi ñuy leb.
Waaw, non, c'est soutenable bu fekkente ne da ngaa bàyyi courant bi Senelec yokk ko, ndox mi ñu yokk, nga yokk taxe fee, yokk taxe fële, nit ñi di bëgg a dee. Parce que yow su boobaa sa yoon nekkul ci nit ñi, da nga am xaalis boo mën a fayee. Waaw kay, loolu kay c'est moom ku neex nga ne c'est soutenable. Mais ku ci boole woon tuuti humanisme, maanaam yërmande, da nga xam ne da lay wóor ne da ngaa war a jël xaalis subventionné ba courant wàcc, ba nangam sangam wàcc. Su boobaa da nga xam ne Sénégal mënu ko, ndax réew yëpp dañuy leb, dëgg la. Mais attention, machine américaine wala économie France su tourné, ñoom am nañ xaalis. Mais ñun fii su tourné lu ñu am, salaire yi la ñuy dagg, ay impôt, TVA bi ak port, commerçant yi di bëgg a dee. C'est-à-dire que structure économie bokkuñu. Kon soutenabilité day fekk nga am foo tee. Suñu amoon or bu ko doy, jamaa ji ko doy, wala mbay mu ko mu ni toll, et cetera. Mais loolu amuñu ko. Kon bor baax na naam, mais su baatu soutenabilité mooy mënees na ko, mën nañ ko fay, mais mën nañ ko fay, mais ci naka? Yow dañ la jox sa salaire nga dem faye ko ay bor ba mu des 10 000, nga ñëw sa kër di welexle. Loolu moo dal Sénégal, dañoo fay ay bor, sonn, léegi génn xaalis bi ñu doon def ci Sénégal ne mënatuñu ko, kon na ko nit ñi supporter. Man foofu laay waxee, damay wax ne soutenable nañ ko def entre guillemets, ndax soutenable boo xam ne nii sa askan ñi ngi tos ko rek. Mais il faut que ñu xoolaat baatu tubaab yi ñuy utiliser quand même.
Ci wàllu woowu sax, FMI moom li ñu bëgg mooy nguur gi désengager de plus en plus subventions yi. Gis nañ ko ci courant bi, gis ko ci yeneen. Est-ce que loolu tamit nekk na loo xam te ne luy wéy la, maanaam nguur gi wàññi subventions yi, dindi subventions yi nga xam te ne mi ngi ko teg ci yenn yi lu mel ni courant beeg yeneen?
Mais foo loolu mooy problème bi, c'est-à-dire que yomb na trop trop nga ne nit ñi mënuma lijjanti leen seen bopp, mburu mi yokku, leneen yokku, leneen yokku, simplement parce que FMI fekk yaa ngi naan ko mën naa ko lijjanti fay ko, FMI moom da lay jox di la tàccu, ñu ne ñu koy tudd ci tubaab satisfecit. Loolu laa ne gis nga, te bombe sociale la boo xam ne nii kenn xamul fu muy teere ji. Gis nga Soudan ge mburu lañu fa yokk rek, président ba daanu.
Askan wàcc ci mbedd mi, ñi ñaxtu doon.
Nit ñi wàcc. Donc il faut que ñu éviter quand même benn parallélisme que oui, on paye, mais ñi ngi fay, mais tension de trésorerie bi état bi nekkee, ah tuñu tuñu fu ne nga jóg dugg fa. Finalement lu ñuy mujjee suul bukki suul bukki, chaque weer nga dem lebi 75 milliards ci marché financier pour combler un trou. Mais foofu la ñuy waxee, dafa am loo xam ne nii xaalis boobu amoon na tey am benn rentabilité sociale, waxuma sax économique mais sociale. Donc boo xam ne nii tey suñ ko defoon 1000 milliards de terre nga dem def ko ci mbay mi, waat naa ci Yàlla 3 millions de Sénégalais danañ fa dem liggéeyi, chômage bi dana wàññeeku, ba pare da nga ci mën a garantir benn autosuffisance, benn souveraineté alimentaire. Donc gi nga leb baax na, mais fa nga koy defit, wax dëgg Yàlla suñ ko seet, suñ ko dañ ko war a seet. Te tolluñu ci réewu puukare, ñun dañoo toll ci réew mu war a démarrer développement. Te démarrer nag premier mooy premier, mooy ci oto, mooy ci leen, te premier mooy premier secteur, mooy mbay, mooy sàmm, mooy kii. Feek démarrer wuñ ko noonu ala kuli ali commencé ci ay pont, bàyyi fi primaire bii, réew mi dox gi mu war a dox ci ñun du ko dox. Tubaab bi dong lay doxal, mooy téléphone ak ciment ak li ma la wax léegi, suukar ak et cetera. Moomuñ ci dara te duñ yóbbu fenn.
Jërëjëf professeur Meissa Babou, ñu koy sant kay gërëm, mu nekk économiste. Jeexal ak professeur Amath Ndiaye ci wàllum kon FMI. Ñoom li ñu nemmeeku moo di ne ay temps li ñu daan dal ci côté gouvernement bi, di leen di dal bu baax a baax ci ni ñu yoree alal jeeg ni ñuy doxalee koom-koom bi bëri woon na, mais léegi li ñu bëri dañuy wax ne ñoom kontaan nañu, mbir yi mi ngi dox et que ni nguur gi di doxalee noonu la. Ban njàngat ngay def ci position boobu wala attitude boobu nga xam ne soppeeku na ci kuréel gi di FMI jëm ci nguur Sénégal?
Xam nga, FMI, nit ñi souvent dañ koy defal li ñuy wax mauvais procès, maanaam dañ koy jiiñ xam ni nekkul ci moom wala nekkul ci moom, parce que FMI mosul dem ci benn réew ni ma damay def par force. FMI fu mu dem rek ñoo ko woo. Nit ñi foog ñu xam loolu. FMI fu mu dem rek dañ ko woo. Du ñëw ci benn taxaw Mali ni damay ñëw par force def lii. Dafay nekk souvent ñaari situation may am. Da ngay gis benn état boo xam day dem ba dem di dem di dem di dem ba dootul am xaalis dara, commencé yóbbu nag fu mu jëm, comme Ghana ni ñu ko gisee. Ghana fi mu jëm, Ghana ni ñu jógee nii, am fu mu jëm, mais danaa seeti FMI bokk dem seeti FMI. FMI noonu dinaa lebal xaalis, bu ma lebal xaalis nii nga koy defee, nii nga koy defee, parce que du ma lebal xaalis ëllëg si biir nga jaar fa nga jaaroon, bor yi nekk fi. Loolu rek la de. Wala réew bu mel ni Sénégal wala Côte d'Ivoire dafa ni Sénégal dama bëgg nga accompagner ma. Léegi FMI dafay accompagner Sénégal, imposé ñu dara, dañuy def programme dañuy accompagner, mais li nga koy accompagner mooy.
Day am ay conditions, day am ay conditionnalités yu ñuy teg ne da ngay def lii, def lii. Te loolu nag parfois du nekk loo xamante ne day baax trop ci askan wi.
C'est pas des conditionnalités, c'est des conditionnalités comme on dit, mais ay actuellement programme bi ñu am ay programme d'accompagnement la. Accompagnement la, c'est-à-dire que parce que li ñuy bañ, xam nga, c'est très difficile à expliquer, parce que gis nga dans les affaires yi dafa am approche technique, am approche beneen approche globale. Approche technique mooy budget boo ko yoree nga équilibré, c'est-à-dire que ci temps fa nga équilibré budget, mënoo ko bàyyi muy dem noonu rek, parce que li indi problème état yi souvent mooy budget yi dañ koy bàyyi mu dem di dem, ngay leb, ngay leb, déficit di dem. Gis nga booy leb di am déficit budgétaire, da ngay gën di leb rek, da ngay dem ba fa toll nag. Léegi nag foog nga taxaw nag, foog ngay taxawee nag, foog lay gën a métti ci population yi. Mais ba boo teelee jóg, xëy na dina métti population, mais ni waroon métti du ko métti. Donc actuellement li FMI def mooy li muy def Sénégal, lu mu lay def partout, li muy wax mooy état yi def leen nànk fa seen budget yi, déficit bi dafa rëy, déficit bi rëy na, wàññi leen, wàññi leen, fexe leen ba déficit bi bu mu dem, parce que déficit bi bu yàggee, état boo amee déficit rek day dem labi. Waaw, te bu lebee bor yi day gën a diis ci moom. Donc dañ koy teel a gànt antu ni ko wàññi sa leb bi, wàññi sa déficit bi. Et pour wàññi déficit bi nag, foog nga wàññi dépense yi. Muy subvention, muy lii, muy lii, foog nga wàññi wala nga yokk recette. Mais yokk recette toujours état dañ koy bañ parce que day metti, ay impôts yu bëri yu bees la.
Jërëjëf.
État yi dañ bañ ko.
Jërëjëf professeur Amath Ndiaye. Jërëjëf, waxtu bi moo ñu dab, ñu lay sant lay gërëm bu baax a baax. Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah. Ñi koy gërëm moom professeur Amath Ndiaye, di économiste, nekk jàngalekat FASEG bu université Cheikh Anta Diop. Del tam di gërëmaat professeur Meissa Babou, moom tamit di économiste, nekk jàngalekat moom tam ca FASEG. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Meissa Mbaye ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Abdou Thiam, Kaliouba ca production. Ñuy gërëm bu baax Mama Soukan, chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoo ak jàmm.
Vous êtes actuellement sur les finitions de votre projet de construction. Vous cherchez les plus belles marques européennes. Touba Darou Salam Caro Prestige vous propose un large choix de carreaux, plomberie, sanitaire, peinture et décoration, meubles de salle de bain et cuisine d'une élégance raffinée. Fu mu gën a designé, fu mu gën a am classe, robinet yu am caac, rafet lool ba noppi fonctionnel, ay pierres.